Ultimate, dangaa ñëw nga ne lii kii wax lii ki leen jur moo koy wax, kii wax la le ki leen jurul moo koy wax. Ma indi la yonentu Yàlla Yaqub, moom wax na yaa bani ak yaa bunayya, luy différence bi? Te yow ci benn suura bi muy suuratu Yusuf. Saay boo paree pour dal, pour tontu ci dal, bismillah, man mën naa ubbi sama xol ñu waxtaan, mën naa laa may autant de temps que tu voudras. Mais ngir Yàlla dama lay ñaan rek, xam naa li may wax ni yaa ngi may dégg, bëgguma ay waxu pëcc pëcc ak ay waxu yuuxu ak ay waxu saaga, man yarewuñ ma noonu. Voilà, bu fekkee pànk la nag ak caay-caayu taalibe daara, am naa ko ba mu doy, dama koo denc fu sori rek moo tax souvent nga foog ne aw ma ko, mais am naa ko ba mu doy. Jërëjëf.
Laa ilaha, alhamdulillah. Waay sëñ bàyyi ilti fii lay ñëw wax a wax, ma ne ko lii nga fi rek de, bu la fi sax bàyyi fekkee nga dee.
Waaw, yéen noppi leen, ay pompom kër lii noppi yéen mën leen noppi xanaa man ñëw naa rek ngeen di wax Cheikh Baye bu muy wax seen Yàlla bi muy wax da ngeen ne ci Yàlla.
Maa ngi tuub tey jégalu
Kon noppi leen. Cheikh Baye, dama bëgg nga nekk góor, bu dee yar ngay wax, boo yar woon doo weddi Cheikh Ba Baye Niass buñ lay ñëw indi ngay tuub, yar woo ngay weddi sa maam.
Ultimate, sama wax ak yow man ak yow la. Soit un garçon, sama wax ak yow man ak yow la. Yoonu Baye Niass nekku ci, yoonu Cheikhu Tidiane nekku ci, yoonu diw sàngam nekku ci. Li ñu boole mooy question laa la laaj ne la yaa bani ak yaa bunayya luy seen différence, te dama laa défier ne la mën naa laa bindal aaya Alxuraan boo xam ne su ma commencé doo ko mën a lire. Je te défie, soo ñemee rek relever le défi bi. Te man ci l'islam ba l'islam daj ak mbooleem xam-xamu l'islam yi, mënoo ma cee bindal lu ma mënta lire ak lu ma mënta firi. Te yow mën naa laa bindal téeméeri yëf yoo xam ne ba buñ la joxoon atu yonentu Yàlla Noox yi doo ko lire, doo ko firi. Relève sa défi là moo gën affaire jigéen ñi ngay def. Pas boo am 60 ans nga nekk di def yëfu xale yi.
Yaakaar ne daa naar, subhanallah. Allahu akbar kabira.
Mohamed, def ma grand écran tuuti, s'il te plaît.
Moo tax problème mooy ay saaga dugg si ay sëriñ ak i maam ki baay, loolu problème moo bari problème quoi.
Ah, du xam nga sànq maa ngi la koy, c'est-à-dire loolu mooy tax man dama koy ragal jël, dafa xaw a ñàkk ay teggin lool waay. Moom subhaan.
Da nga wax si ay para ki baay ki sëriñ ki.
Daa mel ne
Yéen Qur'aan.
Yéen Muslim yi, bani yi ak bu
Deet, man murit laa de. Yoo xam nga de yéen a mën a soppi wax.
Ma ne ba léegi laa wax, maa ngi tënku ci samay mbir yëpp ci alxuraan laa.
Ah, doo gëmoo hadis yooyu wala?
Déet, hadiis yi de moom déet, bokku comme ça wet yoo xam ne boo demoon ci alxuraan doo ko fekk, yooyu moom mën naa cee bañ a ànd. Waaye yi nga xam ne nag ak ay
Comme yan?
Rafetal la ak yooyu rek.
Comme yan? Comme yan, comme yan?
Comme yi
Ma jafe de. Yi nga ne génn ci laa la wax, ndax sa bopp weesu nga kat mag nga.
Ku tudd Tuubaa nga ne ko.
Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay ziar ak Seydi Jabel Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Dieng Dieng defe naa laaj jot a liir, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jaañ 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 naar.
Nax boppam.
Nee na murid la de.
Déet déet, yaay nax sa bopp de, nax ma sa bopp de. Yow moom yaay nax sa bopp. Yow mu bëgg a jàppe leneen lu dul murid. Ah, yow moom yaay nax sa bopp de.
Murit kay daa am lu ko doon moom, daa am lu koy def.
Leneen.
Moom boo ko xëttee moo doo ko doon.
Waaw, la muy lan? Muy lan? Xanaa du dama li ma ne damay topp alxuraan kese moo tax nga bëgg ne nekkatu murit. Murit kat décision la rek.
Murit moom daa am benn affaire. Murit moom, murit laa, Tuuba laa dëkk ak yooyu yëpp ay kii la, gis nga saa yi bàyyi si caaxaan yi sa nax si bopp. Daa xaw na Quraan yoon bi fi wàccee sànq, ki doon wax ne alxuraan la, waaye gëm naa ne aaya sàngam bokk ci alxuraan. Xam nga xeet yooyu lay xew nuru daal.
Non, da mën a soppi wax te jël dëkk yéen soppi waxi jàmbur di ko dëkk fu mu dëkku.
Ki weddi dara ci alxuraan
Ma ne nit day tàmbalee wax laax àggalagut, ngeen jël wax ji yóbbu ko fu mu ko yóbbu wut, dëkkale ko fu mu ko dëkkalut.
Ah non, man kay.
Waaye wax dëgg Yàlla.
Xam nga maa yow yàgg nañoo daje ci panel yi wala déet?
Waaw.
Maa yow yàgg nañoo daje ci panel
yooyu may wax noonu nag yu nekk ci alxuraan la rek.
Da waxuma loolu kay, dama ne maa yow yàgg nañoo daje ci panel yi
Man la yàgg na lool.
Ah.
Ja, waaw, man la, waaw, man la, waaw, man la.
Waaw, yàgg nañu fi daje di waxtaan moom, maanaam jëluma sa waxu tey jii rek yem ci, maanaam kay dama laa yàgg a wax loolu sax ne la bàyyi loolu ndax sa bopp rek.
Dama ne wax jooju may wax noonu, dama laa wax rek li nga xam ne moom laa déggee mbir ya, waaye taxut ma ne la ca laa nekk.
Maanaam du yow yaa waxoon ne julli, du yow yaa waxoon ne julli, maanaam yaa waxoon ne julli mënees na ko defee pas forcément rek ngay ay rakka wala dara, du yaa waxoon loolu?
waaw kay julli Waaw kay, ba daa di àgg ci ne la nag, waaw, daa ne la maanaam ñi naan ñaar laak, ñi naan ñett laak, ñi naan ñeent laak, ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Loolu laa la wax de.
D'accord, yow yaa waxoon tamit ne ah d'accord, yow it, waaye ba tey yow yaa waxoon ne julli moom man c'est pas besoin que ngay sujjóot ak rakka ak nangam daal, mais maanaam julli sam xel sax mën nga ko def, yaa waxoon loolu.
benn Maanaam doonu ci force, mën naa nekk sax ñaan, mën naa nekk nga am loolu ngay def noonu, maanaam mën naa nekk sax benn rukkoo wala benn sujjóot.
Laa nii maa ngi toog gis am mbuusum meew ci sama wet, ma yor ko di ko maq daal, maanaam est-ce que pendant que may def loolu man damaa julli, maanaam pas-pas boobu nga am su ma comprendre rek.
De nag am foofu nag koy xoo mais boobaa xam nga ne waxee ko noonu maanaam tax di fàttali Yàlla di
Bul nax sa bopp, bàyyi sa yi nga nekkee, sa pas-pas boobu nga amee moo tax mënoo xam nga murit moom. Bàyyi waaw, baax na, naa la bañ a solo sax, xam naa ne maa ngi ziar bu baax suñu Cheikh Baye, man maa ngi ñëw noonu, maa ngi leen di baax di la ziar yaram. Bàyyi nax sa bopp.
Seydi Rada, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Gëj nañu
Sant Yàlla bu baax, tabaarikàlla.
Gars yi dañuy nax seen bopp rek, dégg nga, di ma Yàlla jéggal.
Ah, tubaab yaa ngi daal nee na murid la, Tuubaa la dëkk.
Ah, saa yi bu la neexee dëkk sax ci peggu jumaa ja. Sëñ bi am na pas-pas yoo xam ne moom boo xasee am ko mënul. Donc li ñuy xool mooy pas-pas yooyu ndax dana ànd ak diine ji ci boppam, maanaam l'islam ci boppam, te bu ko récité li maanaam da nu ñu koy waxee maanaam.
Waxuma fi lu ànd ak diine.
Ki doon tegoog murid.
Maanaam damaa wax lu bokkut ak na nga ko déggee woon rek, waaye li ma fi wax lépp amul lu ci wuteeg diine de, wax dëgg Yàlla.
Gisoo sànq ci ngoon.
Xam nga julli ak i sunnaam ak i farataam ak nañ ko kii ka doon wax ca murid moom daa am nu mu ko waxee, maanaam boo xasee ba ne rek maanaam borom ñaari rakkaay yeeg borom ñetti rakkaay yeeg ñëpp am nañ ci dëgg, ak bu la neexee defe ko néeg, bu la neexee def ko sànq ngay sujjóot ak kii yeeg mooy que ne da ngaa xasa.
Ah, parce que boo demee ci Alxuraan dafa fekk bu fekkente ne bii ka doon wax ci murit dafa tëral ne ku julliwul nañ ko rey, te léegi comme ñi dul julli kon da nga leen di jàppee ñàkk doonatuñ murit wala.
Déedéet, moom nañ ko rey la wax ne li ñuy wax foofu mooy taxawal, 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 taxawal ba tey jii li nga wax dafa bokkul, maanaam kooku nañ koy rey duñ ko rey, mën nañ ci débat après, nañ ko rey duñ ko rey ba mën nañ cee wax après. Luñ mën a waxtaan.
Non,
nañ ko
man intéressé
parce que laa waxut ne waxut kooku du jullit, waxut du lii ñaar la boog ñaar la
sax du ay waxam sax boobu moom nasu imaam Awfi la da ko ne fekkee da nga am aw déggin wu bokkut ak borom yoon wi ci neen rek, boobaa bokkutoo ci yoon wi, déedéet. Mën naa am na bu dee fukki déggin mën naa am yëpp.
Non, maanaam gis nga Gis nga borom yoon woowu ngay wax, borom yoon woowu ngay wax laataa moo taxaw fenn naan julli ku ko defu dañ laa war a def nii ak lii la ci borom xam-xam wax ak laa daa tër ni julli mel ba pare. Yow boo ñëwee xët sart na julli mel leneen loo mën def kenn xamut lu mu doon. Donc yaa kooka moom ba ngeen wàcc ba ngeen féewaloo aw yoon daay.
Non, xotuma.
Laataa moo wax def maanaam dalaa wax moom mel.
Pourtant xotuma sart bi de, dama laa Ba tey xëtuma sart bi de, ndax waxuma la génn naa ci sart boobu man sama jëm bopp.
Non, maanaam boo créé yoon yu bari rek, maanaam wuyu ma.
Ni ma déggee julli.
Yaaram dafa wax ne nii la julli mel, dafa wax ne nii la julli mel. Yow nga ne mën naa mel nii, mën naa mel nee, mën naa
boo rafetloo weneen yoon rek, maanaam yow sa yoon yàqu na daal. Yow boo comme daal yoon daal boo ci bokkee gis ku jaar ci weneen yoon nga rafetlu ko rek, yow yàqu na daal, bokkutoo ci. Donte yow yaa ngi ci biir di def ne ko sëñ bi
su ma la joxee sama téléphone su ma la joxee sama téléphone, su ma la joxee sama téléphone ne la code bi quatre chiffres la, nga ñëw bëgg koo ubbee deux chiffres ba ilaa yow mi diin da ngay sonn. Mais maa yow bokkutuñ ak foofu ñu fi taxaw.
Bokkuñu nag, bokkut ak maanaam nga ne ma code boo
Non, xam nga jaamu Yàlla ci sunnas Muhammad ñun moom lañ xam. Boo ñëwee daal ne yow est-ce que gëm nga sunna sax déjà pour commencer. Gëm nga ne julli
Muhammad.
Julli am na, julli am nay sunna wala? Parce que farata lay daal doon boobaa. Léegi li nga jàppe sunna ci biir julli
Waaye bu boobaa loolu du araam nag sëñ bi, day dagan nag. Xam nga sunna bu dëppoo ak alxuraan
da caa bari. Non, yaaram gënoo maa dégg wolof de. Da nga ne da caa bari yoo jàppe farata. Léegi génneel yi nga ci jàppe farata, yee ca des da nga jàppe ko sunna, ndax yooyu gëm nga ko wala déet?
Non, maanaam dama laa bëgg a wax ne la bu fekkee dama fekk loo xam ne sunna lañ koy tuddee, ma jàppe ko farata, ba tey jàpp jàdduma yoon, baax na.
Waaye xam nga waxoo lépp. Xam nga ne waxoo ne sunna yëpp da nga ko jàppe farata, da nga ne da caa am yoo xam ne ça veut dire que boo waxee noonu am na lu ci des loo xam ne jàppe yoo ko farata. Léegi yow li ma lay laaj mooy lan ci moo nekk ci julli Loo jàppee farat, loo jàppee sunna?
Lu ma jàppee sunna? Non, dafa bari, xam nga tamit nag mënuma nekk di
Sagam ba bari na nag, wax ci benn war naa mën a yomb, non? Sagam ba bari na, wax ci benn war naa mën a yomb.
Ne laa da ngay taxaw jàng faatixatul kitaab ba ak taxaw googu lépp farata la. Léegi jàng saar woowu ngay jàng alxuraan googu noonu, man pour man farata la ba tey.
Léegi nag bu fekkee ne
maanaam boo du koowee sabal yooyu ngay def ci biir. Maanaam dama koy jàppee farata. Boo sujjootee sabal yaak boo jugaatee toog ngay toog di ñaan, yooyu yëpp dafa nekk yu suñu borom santaane daal. Moo tax ma di ko jàppe.
D'accord, jàppe gi nga ko jàppe farata, xam nga laa waxuñu ne maanaam sàbbal yàlla wala maanaam ci biiru julli la ñuy wax laa nii. Jàpp gi nga jàppee ne loolu farata la ci biiru julli.
Yooyu ngay def noonu, xam nga suñu borom place foo ko defee baax na.
wuy ma, nañ digloo Nañ digloo ci tuuti rek. Jàpp gi nga ko jàppee su farata ci biiru julli, fan nga toxalee loolu?
Sama loolu koy toxalee ma ko fenn, sama ci alxuraan laa ko toxalee rek. Damaa jàpp ne da koo santaane.
Non,
dafa bokk ci li mu santaane boppam.
Léegi taxawal, taxawal. Bu fekkee ne noonu nga ko bëgg a jàppee, mën naa indi problème yu bari. Li tax ma koy indi mooy man.
Yow nag xam naa débat bi nga ma nar a ubbil nii moom bu nar a yàgg la, te wax dëgg yàlla sama temps dafa xaw a jeex.
Ay waay waay, mu ngi koy day na, macha Allah, da mu ngi koy lu kiiwaane kiiwaane la. Waaye nag na nga xam benn affaire daal, da nga xam benn affaire. Nit moom mënoo ñëw daal ne ko sa kuréel gii, moo xam ay militaire la, moo xam groupe militaire la bu jëm fenn wala lu mu mën di doon, nga ne leen day dama ci.
Bu taaree da ngaa umpale yoonu murid rek, waaye
am na li may wax, baal ma àggale li may wax, baal ma àggale li may wax, baal ma àggale li may wax.
Am na ci yooyu jëlewu ma ko ci ku doonul murid de.
Man yooyu yëpp waxuma ko de, ma bu fekkee man damaa àggale.
Évaluation bi.
Oui ma Bu fekkee ne yow da ngaa gis ne julli lépp loo xam ne nii lu ñuy tudd feneen lu muy baax te alxuraan digle ko feneen, bari na lu muy digle alxuraan digle te doo ko dugal ci biir julli.
waaw, waxal. Waaw, waaye bu fekkee dañ ko caa dugal te alxuraan digle ko,
par exemple bu fekkee ne dañ ne jëf lu baax, bu fekkee dañ ne jëf lu baax rek yàlla da ko santaane, te jëf lu baax ma yor samay gerte wër ci mbedd bi di ko maye da caa bokk. Yow nga daal di gis ne pendant que may yor sama mbuusu gerte di seetlu ci mbedd bi, mën na maa julliwaale en même temps, da ngay am problème. Ki ngay amal problème kan la? Mooy kuréel gi ngay wax ne da nga ciy bëgg a bokk. Borom kuréel gi daa tëralut loolu, te boo duggee ci kuréel ba jàmbur ne da nga ciy bokk, da ngay respecté ay loi. Ay loi mooy lan? Mooy li yonent bi jàngale, li yàlla jàngale, li yonent bi jàngale ak ni mu ko jàngalee. Léegi boo fekkee da ngaa bëgg a tëgg sa ay kii loi bopp, ñëw dugal ko ci biir na moom laay bokkaale ci biir, da ngay am problème.
Ah, du ci yàq dara nag, mënu cee soppi dara de, teewul nga.
Bien sûr que man soppi da ciy soppi lu bëree bëri, parce que mën nga ko defee ni nga ko gisee tey, bu subaa keneen def ko ni nga ko gisee.
Li nga ciy dugal amul lu ci génn alxuraan, bu boobaa day baax daal.
Waaw, xam nga jafe-jafe bi, xam nga jafe-jafe bi am mooy jafe-jafe bi am mooy.
Maanaam nekkut ci téere bi, nekkut ci téere yi, loolu mooy problème.
Gis nga bidaa bii ñuy wax nii.
Waaye li may jàpp li fekk mi ngi ci téere yi, loolu problème amu ci de.
Non, problème da ciy am, parce que julli dafa am melokaan boo xam ne bu fekkee
moom daal, parce que kooku moom day borom alxuraan sax nag, daanaka ni mu doon waxee ba ko déggee xam ne alxuraan ni seen.
Waaw. Touba, xam nga bu fekkee ne maanaam man nga maa may wax as tuut au moins sax dinañ gën a comprendre te gis nga jëf ju baax dafa yaatu, dafa yemul fenn. Bu fekkee ne yow noonu nga ko bëgg a gisee, nit ku nekk mën naa xëy di def lu différent ak sa morom ci biir julli. Bu boobaa ànd di julli amuk imaam sax day compliqué, dootu mën a nekk, parce que ku neex nga def lu la neex. Bu dee li fii mi ngi nekk jëf ju baax rek, aywa demal. Bu yàggee julli dootu mel nenn, bu yàggee nit ñi dañ koy baax, parce que ndax lan? Parce que daa melut nenn lu kenn xam. Rëppa joo googu ak ay règle si julli.
Tudduma jëf yu baax yëpp de, Tudduma jëf yu baax yëpp boole ko ci julli de, ba ma lay wax.
Non, dee taxawal, mënoo tudd jëf yu baax yëpp boole ko ci julli. Da ngaa bëgg a wax ne alxuraan digle na nangam, yow da nga koy daal def farata ci julli.
waaw Waaw, loolu laa jàpp, waaw. Waaw, bu fekkee dañ ko boo dama koo fekk ci julli.
Léegi bu fekkee alxuraan daa digle sarax, léegi bu fekkee alxuraan daa digle sarax, man waa sarax pendant que may julli.
Non, dama ne dafa am mbir yu ma tudd yoo xam ne dama koo tudd ne la yii yëpp jàppe naa leen julli, maanaam zikru laay toog di sikar, wala ngay dox, wala nga toog, wala nga tëdd.
Waaw, d'accord. Léegi yow julli li nga un jour damay nekk di waxtaan ak nit, un jour dama doon waxtaan ak benn waaye nga ñëw daal ne julli ñaari rakka ak ñetti rakka yooyu yëpp julli mën nga ko def sax sans que ay rakka. Un jour man loolu maa ngi koy fàttali bu baax.
Waaw.
Te mën ngaa julli sax sans ay rakka.
Pourtant loolu laa tàmbalee wax nii de, da nga koo leer. Pourtant moom laa lay bëgg a waxaat nii de, da nga maa déglu rek de.
Non, dégg naa. Léegi taxawal. Léegi loolu noonu ak julli gi ñuy wax ci gi ñuy julli ci jàkka yeeg jumaa yi ngay wax, wala gan julli ngay wax?
Julli goo xam ne suñ borom ni mu santaane julli, maanaam santaane julli googu mu santaane julli, nga defee ko ci façon bee ak nga defee ko ci façon bii, te yëpp da ngay am julli. Loolu laa la wax, mën naa nekk.
Léegi wuyu ma.
Waaw.
Mënoon nga koo defee ci façon bu rukkoo képp, toog foofa ñaan say soxla, wala nga jàng fa mën nga koo defee ci façon sujjóot képp.
Xam nga boo fekkee ay nit di wax Boo fekkee ay nit di wax ci julli ci
Mën ngaa def it benn rakka, ñaari rakka, ñetti rakka, ñeenti rakka, comme ni ko jullit ñi defee. Yooyu yëpp baax na.
Waaw Touba Xaaral, Touba, boo fekkee ay nit di waxtaan ci julli ñaari rakka
Xam nga fixé ñu ko fixé ko ci benn melo pour organisation la rek, waaye
Continuer wax ji Touba yow tamit. Waaw, merci beaucoup sëñ Touba, jërëjëf, am nga amoo morom, kenn du yow.
Waaw, waxal, waxal.
Ah ok, wax ji daa mujjee impossible daanaka rek yow yaram. Am na ko dugg ku mooy man sama photo, sama kii bi lu tax photo profil bi du génn.
Pourtant maa ngi lay déglu ngay wax de, may ngay àggale ma lay tontu.
Waaye gis nga sëñ kii, maanaam dafa am mbir yoo xam ne nii l'islam ngay amal problème boo ko bëggee appliquer.
Non, non, non.
Parce que Non, wallaay da ngay am ay islam problème.
Non, non, non. Lu nekk ci
Du ma fi nekk naa la murid ak nangam rek, parce que ñoo ñëpp ay ci biir islam nañ am na loi yu ñu fi fekk yoo xam ne suñu ñu ko laal fenn.
Non, non.
Boo ñëwee nag bëgg a laal yooyu mii kii loi, da ngay am problème nam tudd.
Déedéet, ça n'est pas que tëral loi yooyu bu doon l'islam, bu doon alquran ko tëralee non, mais am problème, waaye nag bu fekkee.
Non, mais xam nga kilifa ci diine dafa am lu ci am solo, am solo.
Dégg la rek.
Wuyu ma, xam nga kilifa bu fekkee da nga ne murid nga, da ngay obligé doon ab suufi wala déet?
Waaw.
Suufi dafa am nañ ko xam mooy am kilifa.
Suufi, waaw, loolu moom nangu naa ko, am naa ko.
Dafa am ci luñ ko am, dañ fa am ci luñ ko xam muy du am kilifa.
Waaw.
Kilifa nag ci suufi yi, ñun suufi am kilifa ci diine. Te gëm nga ne Yàlla dañoo bennooloo.
Waaw.
Maximum li ñu mën a jéem a essayer mooy am kilifa, parce que mooy li ñu gën a mën a aider pour au moins de maximiser maanaam ndigal loolu, maximiser.
Pourtant nag yow samay wax ba léegi mënoo ci dégg dara. Maanaam waxuma la dama Dama ne waxuma la man li may wax nii, waxuma la lu may def la man.
Dégg naa li nga wax lépp.
Man nee naa la maa ngi ci murid bi defee ni ko murid di defee, waaye dama laa wax ne la ñeneen ñi amee yeneen gis-gis ba di ko gisee ne sax baax na, loolu laa la wax rek, waaye waxuma la ba tey génn naa ci man.
Yaaram, yaaram, billaay looloy problème bi, li ngay wax nii mooy problème bi.
Ah dee du problème nag.
Bu fekkee ne diine ji da nga ne.
Bu doon man maa bu doon man maa ne la bu doon man maa ne la nii laay jullee wala nii laay defee, bàyyi naa nale di defee nii, bu boobaa waaw kay nga door a wax problème. Waaye man damaa fekk ay nit ñuy werante ci ñaari rakka ak ñetti rakka ak ñeenti rakka, ma andil la tontu bi, loolu rek laa ci wax, ma andi ci sama xalaat, loolu rek laa def.
Sa xalaat boobu noonu, sa xalaat boobu noonu.
Loolu nag da baax na sëñ bi, loolu du àdduna nag.
Macha Allah, xam naa du àdduna rek, xëy na maa comprendre ko àdduna.
Baax na sax, damay bëgg a àggale, damaa nekk ci liggéeykaay bi sax, ma doon puus rek.
Waaye bàyyil sa lëntal yi ngay def nag, bay ba nga bàyyi ko di booyal nit ñi, di leen teg ci ay yoon yoo xam ne ni kenn xamul yoon yi lu mu doon, même boo ko appliqué wul yow mii sax ak lënt la. Bàyyi lëntal di nit ñi diine ji, bàyyi leen diine ji ni mel. Lënt la kay, lënt la. Bu la neexee defal lii, bu la neexee defal laa, bu la neexee xam naa mën naa doon ne. Waaw Mohamed, yaa ngi ci live bi. Mohamed.
Maa ngi fi de.
Ana gars yi wax ñu ngi fi waxtaan, mbaa ñu ngi waxtaane ci kii yi, maanaam adduna beeg tolluwaayu adduna beeg xeet yooyu noonu.
Loolu la ñu waxtaane, gars yi dafa la ñuy waxtaane ndax nit bu faatoo bàyyi fi xaj, ndax xaj bi dañ koy miraas wala duñ ko miraas, yooyu lañ nekk ñàkk fa iwan dem.
Ah yooyu de bu ngeen ko waxtaanee ma de yooyu waxtaan de bu ñu desee ma dellu samay bakkan.
Nit bu faatoo ndax xaj bi dañ koy doon, ku koy doon.
Yooyu de bu ñu desee ma dellu ci saay, ma dellu ci saay bi.
Real Sociedad.
Xaj bi doon nag loolu mooy lan.
Uma meta Real Sociedad contigo sempre.
Kamay doomu xaj beeg.
Léeg-léeg ma toog ma seen.
Ultimata daf see bàyyi posé benn question bari ki dem ba léegi. Yaa baniya ak yaa bunayya.
Ah.
Lan mooy différence bi?
Lan mooy différence bi la doon laaj?
See bàyyi ka bu ko Qur'aan yu képp la laaj. Mboolem Qur'aan yu ak alkaati la ci génne, nee na bu ko kenn tontu pour Qur'aan yu alkaati daal la seet.
Ah.
Waaye balaa na fi problème.
Fekkee maa ngi fekk mu koy wax ak yéen.
Ñëw naan waaw. Loolu mooy ay Fatima ak Fama ak Fatimatu Aysa ak Aysatu ak Asu.
Um espaço para subir. Vem levando o Femenia. Cruzamento.
Alhamdulillah.
Primeira chegada com um pouco mais de perigo. Cruzamento.
Toll waxtaan yu am solo ci tolluwaay àdduna bi yooyu de moom am nga fi ay gan yu ko man de moom de léeg-léeg da leen xëcc ci loolu ay Mohamed.
Bola acaba sendo mais objetiva.
Cheikh Baye mi ngi posé na question, Cheikh Baye da leen du jëlee temps di ko yàq.
Um arremate de cabeça do
Gars yi nu ñëw tàppate, nu ngu ñëw wéef, nu ngu ñëw maye cadeau. Waaye ay Aïssatou yéeg nga waay tey doo
Toll Irada tolluwaayu àdduna bi de fi ñu toll nii moom nit ñu bëri bëri soxla nañ ko moom, parce que tamit jamono bu njëkk ni naan doxee ak ni muy joxe jamono ji ak lii di ñëw ci kanam fi ñu toll nii, c'est différent daal.
Aïssatou, Aïssatou lu ngi dox ne noor Aïssatou.
Man sama compte bi am na problème, man photo yu bëri du affiché.
Aïssatou.
Profil yu bëri du ñu affiché.
Aïssatou, lu ngi dox noor. Iradullah.
Dégg nga Mohamed?
Loo waaw.
Problème mu toll maanaam xanaa fi mu ne daa mel ne waxu Greenland moo nekk coow li daa mel ne américain yu koy
Gul la ma nekk coow de. Wax naa ko gars yi keroog Venezuela wutul coow ndax Trump attaque yoo xam ne dafa def sa deuxième attaque te nee na bàyyi na ko.
Kan ci?
Ndax Venezuela ñu ngi commencé Trump, ndax Venezuela ñu ngi commencé libéré détenus politiques yi ñu tëj ñu sax, ñu ngi libéré yu bari fekk.
Ah.
Xam naa lu ko si nag Amérique ba jub ba daa toll Trump ne mu deux attaque bi dootu ko defaat, day bàyyi seen attaque deux attaque.
Xam nga Venezuela dafa mel ne dañoo dem ba seen yoon biñ jël rek ñu xaw ci bloqué laa yaakaar rek changement bi moom man moom affaire Venezuela dama na am na accord yu bëree bëri yu nekk ci biir yoo xam ne ni moo tax que lii mën a nekk. C'est trop facile pour kii dafa yomb.
Russie da leen seetaan moom si tamit.
Non mais xam nga Russie tamit quelque part il faut ñu comprendre dara, maanaam Poutine état yi ñoom état yi la ñuy dilal, mënuñoo ànd ak kuy daanu ab dictateur.
Mais Venezuela ni fi ne pétrole bi léegi fekk si loxoy Amérique la teg, Amérique nga jaay léegi Russie si ñu am problème rek.
Non, xam nga Amérique dafa am benn mbir moo xam ne pour mu am ko day continuer paiement wu adduna bi yëpp di jaar ci loxoom. Loolu day tax day bokk ci tax mu koy mën a yombal lu bare rafiqul kitaab wal xalam rafiq day maanaam paiement yooyu noonu dafa am benn kii bu bari bu muy amee te li fekk Amérique mi nga amee boobu monopole mën naa gi bu gaa yi fexe ba contrôler loolu nag lu bari mën naa changer de.
Da gisoo ne fi Amérique toll nii ak
Lu ñuy xaar pour changer loolu.
Ma ne ko fi
Dindi de, loolu neexul dindi de.
Ah Irada.
Gars yi ñu ngi ci nag, mais dollar bi moom hégémonie wu dollar moom bu fekkee changé wul dana naqaree kii, parce que dollar bi américain yi ñoo ko moom, paiement yi àddina bi bu ci dee jaar ak système bancaire yi foofu lañ lay xoje ne la bul utiliser suñu dollar wala boo ko utiliser dañ la sanctionné wala nangam. Léegi nag paiement yooyu bu changé lu baree baree bari day kii, moo tax gars yi liggéey lu bari pour changer loolu. Pétrole bu bari bi ci àddina bi du problème, du seen problème dëggantaan nga contrôler ko, mais paiement yi tamit mooy tax nga mën a xoj Russie wala nga xoj keneen wala nga xoj keneen. Système paiement yooyu defe naa bu ko gars yi changé woon danañ mën a dindi lu baree bari ci contrôle bi gars yi am ci seen kaw.
Mais Irada, fii ak ay bis ci kanam nga jàpp ne maanaam américains yi buñ bàyyiwul ba Russie bi nii problème du am seen diggante ñoom ñaar.
Est-ce que Russie moom bateau bi?
Oui, ah lu ci bëri ci bu nekkul féministe moom la ñuy wax de.
Non, gis naa benn américain bi expliqué ne Russie du affaire bateau bi dañoo utiliser flag Russie pour bluffer seen trafic, pour gëmloo gars yi ne Russie ñoo ko moom, te en réalité pas forcément que ñoo ko moom. Loolu daal gis naa ñu wax ko, damaa xamul nag suivre ma dese na maa suivre dëggantaan ni ma ko war a suivre, mais loolu moom gis naa ci ñu ko expliqué.
Ne bateau bi nekkoon na Russie ñoo ko moom, mais dafa yoroon fa la drapeau Russie. Xaw ma nag su ma juumul RT sax, gis naa RT laa ko gisee, su ma juumul RT bu Russie boobu noonu. Defe naa si laa juumee ab vidéo bu mu posté boo xam ne ni ka ca nekk loolu la doon wax.
Xam nga da ngay gis ay textes yu ñu publier di wax ne responsabilité Russie yi ñoom ñoo ko publier kane bu ñu bàyyiwul bato bi.
Supreme leader of America regime. Gars yi ngi tooñ Venezuela give 3 million.
30 million barrels. Do you hear that, Peter? Of oil was given to us by Venezuela. That's a lot of oil. It's about $4 billion worth, and it's on our way.
De Trump de Venezuela jox na leen 30 millions, 30 millions de baril ci pétrole, lu war a toll ci njëg ci 4 milliards de dollars. Hey way dof.
Mooy iraada li mooy ay caaxaan. Xam nga lii maanaam dafa bëgg a def comme politique que maanaam seen président bi daf leen di torturer, dama pare pour teggi loolu. Xam nga kii ci boppam ci caaxaan la nekk.
Donc de waay.
Déggee mu naan dinaa jënd seen pétrole bi ba pare, samay doomi réew ñëw liggéeyal leen ay usine, defaral leen seen système bi, te képp ku toog ci bopp réew mi nga respecté réew mi, sinon li daal kii dina la ne moom kii ci caaxaan la nekk rek. Mais man li ma jaaxal mooy bato bi da ngay gis ay sites yu am doole ñu publier te ne maanaam responsabilité Russie yi ñoo ngi wax ne ñoom dañoo téye seen bato, buñ ko bàyyiwul fii ak ay bis danañ gis ay missile seen kaw. C'est grave, c'est grave.
Mais mbirum Yaman moom ci laa xamagul lu bari moom, Yaman ak Arabie Saoudite. Dégg naa ñu ngi ci Netanyahu waay seet adduna bii. Man damaa yaakaar ne xam nga maa ngi wax naan depuis Gaza, maanaam guerre, ñun est-ce que nekkuñu dëggantaan ci biir guerre mondiale fi mu ne nii? Jàpp ne dañ cey nekk, dañ cey kii yëf yi moom fi mu ne taq na suuf doom.
Wax maanaam comme lu mel ni troisième guerre mondiale, xanaa kon gars dañ ko bëgg a defee ci cadre ni ñu koy tuddee sax, comme jaarale ko ci réseaux sociaux yi, maanaam ci jumtukaay xare yooyu, maanaam ak loo xam ne xëy na intelligent la, maanaam comme ci wàllum intelligent lañ koy jaar, nga xam ne du nekk loo xam ne dañ koy xeexee comme première guerre mondiale ni mu amee woon wala deuxième guerre mondiale, mais dañ koy def ci beneen façon boo xam ne tey masalan ci jumtukaay xare yi ci lañ koy jaare ak masalan daal nu ma ko mën a waxee sax. Waaw, nan laa ko mën a expliquer, maanaam troisième guerre mondiale bu doon am jamono ji, est ce que maanaam dana am comme ni première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale amee woon daal, ci melo ci maraaxil yi nga xam ci la jaaroon ak yooyu noonu daal, est ce que ci kem noonu lay demee waat, la nga xam ne la nga amoon mooy amaat wala iraada bu fekkee amee dégg?
Ah, baal ma, nga ne.
Damaa dégg nga ne maanaam est-ce que nekkuñ ci, damaa dégg nga ne est-ce que nekkuñ ci guerre mondiale, ma ne la maanaam kon comme troisième guerre mondiale lay doon, nga xam ne maanaam bu fekkee dañoo jàpp na ñoo ngi ci guerre mondiale nii masalan, ak bu fekkee amut, maanaam bu doon am, est-ce que day am comme ni deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale amee woon, wala mën naa amee ci beneen façon bi nga xamante ne maanaam du bokk bu njëkk ba?
Du doon fekk bu njëkk Allemagne mën naa commencer déclarer guerre, dem Autriche, def quelques semaines, mu doog a kii, mu doog a yaatu ci àdduna bi, ñu bari doo ko yëg daal laa bëgg a wax. Waaye léegi nii da ngay def dara.
Léegi ay heure après ñëpp yëgandoo ko, ka ca Amérique ak ka ca Sénégal ak ka ca waa bu ñaay, ñëpp ko yëgandoo.
Parce que technologie bi moo tax information yi moo gaaw daal, nga xam ne.
Technologie ak waa kay information nag dafa bokk ci li tax yenn décision yi gars yi bu jël day bokk ci li tax muy ralenti tamit, muy ralenti.
Léegi maanaam am na réew yoo xam ne tey ji masalan Yàlla daa dogal ñoom ñu bokk ci réew yi nga xamante ne ñoom dañuy xëccoo ak puissance mooy Amérique ak fële nu mu tuddati, Amérique ak Yaabaan, ñooñu noonu nga xamante ne classe gu Russie gi ak ñoom Hind ak ñooñu, xëy na ñoom lañ bëgg a dabe ji pour fas yéene dominer monde bi tamit ci nga xam ne mars la ñu tuddee al awlama, mooy mondialisation bi daal. Maanaam ñoom xëy na ñii ñoom lañ bëgg a diiranteel mbagg te yëgguñ seen niveau. Nga yaakaar ne yi état yi mën a wax comme classe Russie ak Inde ak ñu mel noonu waruñoo mën a jéem a fexe ba maase daal di jéem a nekk benn pour jéem a xeex Amérique ba lii muy def nii mu dakk daal, mu dakk.
Ah, ñi ngi ci loolu de, xanaa laa yaakaar dafa mel ne ñu ngi ci loolu de. Problème bi kay bi am mooy Amérique daf leen a jiitu ci depuis deuxième guerre mondiale, nga xam ne ça va faire bientôt 100 ans. Ba léegi si dañoo nekk ci contrôler adduna bi ci seen méthode daal. Fexe nañ ba européen yeeg ñu baree bari ñi, maanaam ñu bari buñ d'accord ci li Amérique def sax ñoo côté arabe yi, Arabie Saoudite mën naa indi jafe-jafe ci sa côté économiquement, parce que yow tamit booy bàyyi Amérique da ngay bëgg a jëflante ak le reste du monde. Le reste du monde boobu, Amérique day def en sorte que doo jëflante ak ñoom. Jafe-jafe yi Venezuela am yëpp ak li muy am ci pétrole, li muy bari bari bari, jafe-jafe yi mooy Amérique moo def en sorte que mënut a jëfandikoo, mënut a jëflante ak li ëpp ci àdduna bi. Moo tax dëkk yu bari buñ defee loolu, jafe-jafe yi ñu ne seen bopp mooy loolu. Kon lii Russie def nii, ñi ko mën bariwul.
Waaw, maanaam bu leen Amérique boycotté tey masalan, ñoom duñ mën a li ñuy tuddee al iktifaaw, comme ni nga xam te noonu la Siin def, nga xam ne moom moo ngi jéem a ligganti nan lay defee ba di lépp lu mu waroon a wuti jee feneen mu di ko liggantee boppam, surtout li jëm ci wàllum technologie, nga xam ne ñoom jamono ji ñoo ngi ci travail boo xam ne maanaam ñoo ngi koy xoolee nañ koy gën a amélioré ba nga xam ne fi mu toll nii seen lu jëm ci wàllum technologie ak seen jumtukaay xarala moom ñoom ñoo koy contrôler seen bopp ak seen yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Siin moom, Amérique ci boppam sax bu bàyyee Siin da am problème. Amérique ci boppam rek bu bàyyee Siin day am problème, ndax bala moo remplacer li mu doon jege ci dëgg li dox ci digganteem ak Siin, bu dee mën na ko remplacer, bala moo ko remplacer problème lay doon. Dégg naa ñu doon wax ne ñu ngi doon jëfandikoo pour utiliser fu mel ne ay Taïwan ak Thaïlande ak yu mel kii, non pas Thaïlande, Philippines ak yu mel noonu, pour déplacer yenn, fexe ba dëkk yooyu mën a nekk seen ci ni ñu koy waxee benn support boo xam ne dañ ko remplacer Siin, mais ba tey daa am tane. Amérique moom buy Siin moom bu ko am problème ku mel ne Russie nag moom daa xaw a différent tuuti moom, ndax ni ñu koy waxee, Siin waaye dañoo fexe ba def àdduna bi dépendre ci ñoom ci seen ay good comme seen ay kii, seen ay li ñuy soxla daal, maanaam yére yi ñuy defar ak daal yi ñuy defar ak yooyu yëpp, dañoo fexe ba àdduna bi dépendre ci ñoom. Amérique nag moom dafa mel ne seen méthode mooy nekk policier, ku mën di dépendre ci ku mën di doon, xaalis bi ngay utiliser moom na doon suñu bos.
Waaw, nga xam ne ñoom daal dañuy mel ni comme tey exemple boo ko doon jël comme exemple, dañuy mel ni saaro ni la wóoree ne réew mi moom pour nga dugal fi xaalis mu war a jëm ci état bi ni muy jaaree trésor, maanaam comme noonu foofu lañ ko bëgg a, loolu nga bëgg a jubloo wax wala comme daal exemple boobu rek.
Maanaam moo ne dollar, xam nga adduna bi dollar la ñuy defee échange ci seen yu bëree bëri.
Waaw.
Dollar bi ku ko moom Amérique.
Waaw.
Amérique bu la nee doo utiliser sama dollar, mën naa doon problème ci yow. Système ñooy utiliser dollar moo tax léegi par exemple Saddam Hussein bi mu waxee ne sama xaalis ne pétrole Irak dootu jar dollar, mais euro lañ koy jëndee léegi. Problème yi am yëpp ci fa la ko amee.
Moom Saddam Hussein.
Ah, mais yooyu nag système façon yooyu nag dafa bokk ni ñu daan coloniser bu njëkk. Bu njëkk nit day wàcc sama réew, nangu réew mi di ko contrôler. Lépp lu nit di jëndee ci Russie ci gaz wala dara, léegi kii ngay fayee, maanaam seen xaalis boobu nu mu tuddati sax, seen façon xaalis bi, xaalisu Russie bi mu ne moom ngay fayee léegi. Léegi bu ñu dee fayee Xaalis boobu day obligé, dañuy obligé ñooñ di jënd xaalis, di jënd monnaie wu Russie, di ci jëndaat gaz Russie, te buñ ko defee monnaie bi day yéeg. Te américain seen objectif moo nekkoon lan? Daaneel monnaie bi, daaneel économie réew mi yëpp yëpp. Boo ko fexee jéem a bàyyi, jafe-jafe bi mu lay indil mooy sa diggante ak àdduna bi lay coupé ba doo mën a am yenn yi nga soxla yëpp, doo ko mën a am. Venezuela nag si war na leen fekk développé lu baree baree bare ci seen dëkk, mënuñu ko. Pour lan? Parce que Amérique moo na ko damay contrôler sa pétrole, sinon ma dama la bàyyi nga def loolu. Leen dong mën a nekk mooy dëkk yi moom pétrole yi carrément décidé na Amérique dootuñ kii, nuñ koy waxee, dootuñ baak monnaie wu Amérique ak nu mu tuddati, ak pétrole, seen ay pétrole. Par exemple comme Arabie Saoudite mën na cee jouer rôle bu mag a mag, waaye xaw ma ndax ñeme na comme déet. Adduna bu soof lañ nekk daal, maanaam ni muy doxee ci mécanique bi adduna bi di doxee moo con, maanaam mooy nekk loolu soofa soof loo xam ne nii depuis 100 ans gaa yi tëgg nañ ci loo xam ne pour nga yàq ko dana jafe. Amérique bu fekkoon ne soxlawut pétrole pour continuer def yi li muy def ci Venezuela du ko def. Jahdan laha fa huwa.
Ah, loolu moom ci jëm boppam, maanaam loolu dañ ko cee bàyyi rek de, waaye jàpp naa ne xëy na bu fekkoon def nañ comme ñooñu mën a wax noonu na la ñoom buñ ittixaadoon, buñ nangoo woon jéem a nekk benn benn, nangoo taxaw jàmmaarloog Amérique carrément, nga xam ne wóor na leen ne xëy na muy réew yi nga xamante ne ñoom naam ya lañ, maanaam ya xëy na Yàlla dogal na amuñ doole lool, ak réew yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee al bilaadul munjasiba, xam nga ñu ko tuddee ñooñu noonu, réew yooyu su fekkente ne nangu nañoo bolok, nangoo nañoo nekk bolok, te xam ne parce que Amérique mii ni ma ko séenee man, Trump ni ma ko gisee nii, damaa jàpp ne moom fi mu jëmee adduna bi daa baaxul, daa normal, te loolu arrangé wut képp kuy dund ci adduna bi. Léegi nag su ko defee ñoom buñ nangoo nekk benn bolok, yaa ngi dégg. Trump ci jëmmi boppam, moom ci jëmmi boppam, wax dëgg Yàlla kenn ëpp ko problème te kenn gënu koo bëgg problème, kenn gënu koo réew ci àdduna bi. Trump ko réew la, Yàlla xam na ko. Waaye damaa xam ne yow toog nga ñaari yoon nekk rais américain ba nag wëlbati ko siñ bi teg benn pétrole jàmbur siñ bi muy Venezuela bi, maanaam di ci discuter, nga xam ne bii mooy deuxième fois mu discuter ci ba def lii mu def nii. Maanaam loolu siñ bi maanaam di ko seetaan nii daal, te defin bi tamit maanaam xam nga tamit man fi Venezuela man damaa jàpp ne foofu am na complice de gaa yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk ba noppi am ay complice, nekk ay complice.
Cey, Iran tamit ñoom ñu ngi seen manifestation yi ñoom it adduna bi.
Waa Iran ñoom luy seen problème manifestation, lu waral ñu manifesté wu moom la moo tax ñu manifesté wu? Sànq dégg naa la ngay wax ci diggante Arabie Saoudite ak Yemen. Adduna bi lépp ay problème la, ma am problème yooyu moom maanaam léegi maanaam est-ce que maanaam ni ñuy def ba mën koo xadd daal, ba mën ko fee jëlee, ba nga xamante ne fi mu toll nii da nga mën a def li ñu tuddee solxa bu dee réewi jullit ñi, man sax Yaman sax damaa xóot ba xam ndax jullit ña fa ëpp de jamono ji may waxee yow. Loolu bëgg naa nga ñëw ci leeral ñu ci.
Ah, affaire yi nag, xam naa ne temps yi moom man sama liir sax dafa wàññeeku lool, sama liir daa xaw a wàññeeku, moo tax yi ci baree bari des fois duma ko dugg ci biir liir ci yu baree bari. Naa ko man sëñ Cheikh Baye nag moom moo ci faral def développement yu am solo, am solo, am solo, am solo. Waaye daanaka mais kii, yow Mohamed.
Waaw.
Mohamed, est-ce que xam nga ne américain ba léegi ñi ngi jàpp ay bateau?
Jàpp nañ ko tey, yaakaar naa jàppaat nañ beneen sax.
Jàpp nañ bateau yu bari de, yaakaar naa bateau yëpp yoo xam ne ñi nga doon voyager Venezuela di def trafic bi, parce que ci Venezuela doon.
Ñoom maam Russie ak Chine ñoo ñàkk fayda, ndax ñoom pétrole Venezuela lu sëpp ñoo koy jëlee ba pare, ñoom ñi mu ñu yóbbu seen bateau buñ am buñ Russie ak Chine ñoo ñàkk fayda.
Ah, Russie est-ce que dana ko jënd? Russie est-ce que mu ngi jënd fenn pétrole?
Ñoom day am ñuy négocier pétrole ak arme yëpp ñoo koy liggéeyee Venezuela.
Non, mais Russie yaakaar naa jëndul fenn pétrole de.
Mais am na fa dafa jël pétrole parce que bateau bi doon dem noonu, dañuy wax ne bi am drapeau russe, dañuy wax ne bateau russe, mais russe ñoo koy loué.
Non, du affaire bi, du même bateau bi ñu jàppaat. Am na benn bu ñu jàppaat boo xam ne dans le passé dañoo amoon na benn drapeau bu ñu ci doon ba en fait bateau yi doon dem Venezuela dañ doon masqué seen yeneen i drapeau pour gëmloo ne ñeneen ñoo ko moom, mais ay trafic dañ doon trafiqué kii bi rek, comme Vénézuélien ñoom ñoo doon jaay pétrole bi, mais di trafiqué affaire yi. Mais yaakaar naa du Russie de, Russie yaakaar ma dana jënd fenn pétrole de.
Ay si ñàkk fayda quoi.
Un peu comme Arabie Saoudite daal, yaakaaruma dana jënd fenn. Dañ ci doon kii seen trafiqué seen kii yi rek, fexe bay jaay daal. Xanaa championnat looy seetaan nii Espagne?
Moom problème mooy Chine ak Russie ñoo jëriñul dara seen allié, dara leen jëriñ.
Wallaay.
Fi na Taïwan gee fi na bu seen bu ko attaqué, xaw ma li man de xew Amérique dina riposte.
Li ngay xam mooy bi ñuy jug pour contrer Amérique. Russie par exemple, Russie année 2000 la tàmbali, 2000. Te Poutine sax année 2000 avant muy commencé def nii.
Maanaam guerre bi muy guerre ak Ukraine moo yàgg, dafa war a def li muy def benn yoon mu jeex, du mujj fenn.
Ah, loolu man de wóolu naa Russie ci seen ay stratégie bu mu mën di doon nag, parce que man je pense que ñoom nit lañ ñoo xam ne nit ñu raisonnable dañ ci lépp lu ñuy def daal. Moo tax ma jàpp ne stratégie yi ñu teg nii, xam nga dafa am loo xam ne Amérique mën na ko, dara du ko ci fekk, mais beneen dëkk bu ko def mën nga am problème, parce que fi ba Amérique di waajal boppam, di lijjanti boppam, fexe bay teg ci boppam ci position yi mu teg boppam, booba yow yaa ngi woon ci yeneen. Russie temps bi Soviet yi jógee foofu, ni ñu koy waxee, ba kii jógee foofu, ba communiste yi jógee foofu.
Lan moo ko tee uti al base militaire Venezuela ak Cuba? Cuba sax yaakaar naa war daa mel ne am na fa xaw, mais Venezuela yëpp fa la lijjanti base militaire. Russie ak Amérique na ko ñàkk na te bu dee base militaire dëkk bi ko promettre mu ba taxaw dama koy protéger.
Déedéet, maanaam Venezuela bu mën nañoo nangu yenn yi xëy na, mais pas forcément tamit ñu kii ko, parce que day attirer attention américain te ñoom bëgguñu attirer problème ak américain ak loolu. Waaye man de wax nag, bëgguñu problème ak Amérique nag.
Waaw, léegi loolu moo tax man la ponkal mel ni Russie wala Chine day taxaw mu jara ko lépp ni ko dow sama base militaire am naa ko Venezuela, doo laal Venezuela, boo ko laal man ñooy jàkkaarloo comme Taïwan nga ne Amérique du jël, loolu laay wax, nañ lànk.
Non, mais
Amérique fi ne saa yu bëggee attaqué Iran, lu muy def base militaire yi nekk Qatar wala Bahreïn, yooyu lay naaw, seen avion la ñuy naaw, du jóge Amérique di ñëw, yooyu la ñuy jël def ko dóor li ñuy dóor.
Maanaam Mohamed, am fa base militaire signifié wul ne maanaam ku la laal ma jóg xeex ak yow, signifié wul loolu. Mi nga mel ne maanaam ñëpp xam nañ ne relation bi gën a dëgër ci àdduna mooy bu Amérique bu Israël.
Non, xam naa ne signifié wul loolu, waaye fi may waxee mooy iraada. Par exemple Russie.
Moo war a am, moo am intérêt si Venezuela bu rëy. Siin am ko. Li ñu war a def mooy ami base militaire Venezuela, négocier ak moom, ni ko rek base militaire yi ci def Amérique da ko nangu, waaye su la bëggee attaqué dañuy jàkkaarloog moom. Su ko defee Amérique dina am lu muy sóoraale. Fi may waxee mooy su boobaa, fi may waxee mooy tey jii Amérique bu doon jàkkaarloog Russie, xam nga Russie am na missile yoo xam mën naa dem États-Unis, mais day sori. Su boobaa am na ko si Amérique centrale bi fii nii, am na ko Venezuela. Amérique dina am lu muy bàyyi waale xel côté boobu noonu. Su bëggee téye seen i bateau tamit wala bateau ñeneen yoo xam seen intérêt moo ci nekk, dina am lu mu sóoraale, parce que daal Russie ni soriw ma comme na mu ko amee woon Syrie. Xam nga mu ko amee Syrie, gars yi bi ko bëggee daal jafe na trop ñu daal ko, ndax lu ne jéem na Parce que Russie dafa am ay base militaire.
Bàyyi ma wax la dara. Mohamed, dafa am lu ma bëgg nga dimbali ma ci. Maanaam pour yow, ban intérêt la Russie am Venezuela? Intérêt bi lu mu doon pour yow?
Intérêt bi mooy ay armes.
Ay.
Venezuela, armes yi am yëpp Russie moo ko jaay.
Russie moo ko jaay.
Fi ne moo koy jaay. Seen arme kii def système de défense bi yëpp Russie moo koy jaay. Léegi fi ne problème bi am fi ne léegi, bu si Amérique tegee loxo, Russie mu du jaay Amérique Venezuela arme. Amérique moo koy jox lu mu soxla, wala laa sax mu dootu la jox dara. Ñaareel bi, pétrole bi fii daan jaar fekk xaw ma daan na ci am, xaw ma daaw ci am, wala Chine ak yooyu, prix bi leen ko jaay, dégg nga lu Trump wax, prix bi ni nekk si marché bi la leen koy jaay, bokk prix bi ko Venezuela di jaay. Léegi ñoom ñoo ci grand problème. Iran nga ne seen allié la, bu ko Amérique ne waree doole, su boobaa Russie mook si ñoo am problème. Ñoom ñoo war a am fulla laa wax fippu.
Mohamed.
Jàppale seen allié yi.
Mohamed, baal ma tuuti.
Waaw.
Yàlla, 2 minutes la am. En fait, intérêt bi danger bi ci gën a nekk sax mooy fi mu toll nii, Américains yi bu ñu tegee loxo ci arme russe yi nga xamante ne ñoom la doon jaay Venezuela, d'abord dinañ mën a xam secret de fabrication yi, parce que dinañ mën a def rétro ingénierie bi ci yenn yi. Beneen bi itam, dinañ mën a envoyer Ukraine li ñu bëgg a envoyer, ndax déjà ñi ngi amoon ay problème ci li ñu war a jox Ukraine, ndax ñu ci bari ci réewu occidentaux yi seen stock yi lañ dese, te yenn stock yi stock stratégique la, ils peuvent pas se permettre ñu vider ko. Donc li ñuy jëlee Venezuela mën nañ ko jox Ukraine, Ukraine rey ci ay Russes wala sonal ci ay Russes, parce que Ukrainiens yi, in fine, ci arme soviétique yi ak arme russe yi la ñu gën a mën a adapté que arme yi nga xamante ne standard OTAN la nekk. Mais mis à part cela, li ci gën a dangereux mooy rétro ingénierie bi nga xamante ne dinañ ko mën a def, xam secret de fabrication yi ba pare mën a fabriquer lu koy contre wala mën a fabriquer lu mel noonu. Ndax umpule wu leen ne bépp arme bu Américain yi defar, Russie dañuy defar bu koy mën a bu koy contrer. Bépp arme bu Russie defar, Américain yi dañuy jéem a defar bu ko contrer wala bu ko équivalent. Moo xam ci avion yi, moo xam ci missile yi, ba ci seen système de défense yi, dañuy jéem a xam lii lan nañ ko fabriquer, yan algorithme lay doxee ak yan système pour ñu mën a defar arme yu koy mën a pénétrer wala yu koy mën a. Elon Musk ñu ngi wax ne dañuy changer drapeau iranien bi, indiwaat drapeau bu njëkk ba fa nekkoon jamono Shah bi. Maanaam ci seen plateforme bi nga xam ne boo tàppee Iran, au lieu drapeau bi génn, xam nga ci emoji yi nekk ci téléphone yi actuellement, boo tàppee Sénégal daf lay proposer drapeau Sénégal à côté, boo tàppee USA mu proposer le drapeau Amérique à côté. Léegi boo tàppee Iran, au lieu mu proposer le drapeau iranien actuel bi, dañuy changer drapeau bi, indiwaat drapeau ba léegi nga xamante ne moom moo amoon gaynde gi ak yooyu. Loolu yëpp dafay wane lan ingérence bu leer boo xamante ne nii ak guerre hybride boo xamante ne occidentaux yi, Amérique ak Europe ak Israël, ñu ngi ko nekk di ko def Iran actuellement. Iraniens yi ñu ngi nekk di seetaan en fait, mel ni xamuñu lu xew. Et yàgg naa leen ko fee wax, Iran tant que deful test nucléaire assumé boppam en tant que puissance nucléaire, régime bi ci daanu la jëm. Et nañu continuer ci seen dof-dof yi ñuy seetaan. Continuer leen ba ci kanam, dama xaw a tënk tuuti.
Russie kay, Russie kay.
Autre chose, tey Iran dañoo xëy couper internet bi pour que manifestants yi ak médias yi nga xamante ne ñi ngi nekk di amplifier affaire bi. Mais Elon Musk automatiquement dafa proposer ne dana mettre Starlink à la disposition des Iraniens, des manifestants. Maanaam typiquement comme li mu nekkoon di def Maduro, ndax xam ngeen ne Nicolas Maduro, jamono bi mu gagné woon élection yi passé, Elon Musk dafa dindi woon. Boo amee plateforme X, bu fekkee président nga wala nga nekk un membre du gouvernement, kii boobu ñu lay defal, ñu koy waxatee sax.
genre kii bu ñu lay defal ni pour compte yu ñu certifié, da ngay gis ne am na yu bleu, am na yu xaw. Et il avait mis à la disposition de l'opposition vénézuélienne Starlink. Donc actuellement ñu ngi nekk di def guerre hybride bu mel noonu, la même chose ci Iran. Et gouvernement iranien bi ñu ngi continuer di seetaan, Russie ñu ngi continuer di seetaan. Sànq maa ngi dégg Irada, maanaam loolu ñu wax naan bateau bi du wutoon bateau russe, ay mensonge la, waxuñu dëgg. Bateau russe la. Poutine moo ñàkk fayda ak toog di seetaan ba américains yi ñeme ko nii ñu ko ñemee nii bay attaques yi ñuy def nii yëpp. Xam naa ci kanam bu ma xawee feex tuuti mën nañ ci gën a yaatal, mais loolu JD Vance wax naan affaire bi du bateau russe, dañoo jëloon pavillon russe rek di ko utiliser pour contourner sanctions yi, du dëgg, du dëgg. Dañ ko def rek pour mucc ci lii nii. En plus ñoom, de quel droit ils se permettent ñuy sanctionner dëkk boo xamante ne da nga ne da ngay jaay pétrole, jaay ko la neex? Et normalement Organisation mondiale du commerce dañoo permettre àdduna bi yëpp ku nekk nga commercer ak ku la neex, tant que li ngay commercer lu légal la, jaayoo farine colombienne bi, jaayoo lu ñuy tere, et kenn terewul jaay kenn pétrole ci kaw suuf. Mais façon yii la ñuy def, maanaam dañuy sanctionner dëkk durant des années et des années ba nga xamante ne sa économie affaibliru na, ñu teg la ay embargo. Bu ko defee bu dëkk bi affaibliroo, ñu ñëw ne waa dëkk bi, gis ngeen waa seen gouvernement bi, ñoom ñoo incompétent, ñoom ñoo mënul diriger dëkk bi, ñoom ñoo leen mënta jox dund bu teey, alors que yow yaa teg ay sanctions pour que gouvernement bi, pour que dëkk bi am problème. Maanaam bu ñu bàyyi woon dëkk yëpp tinki seen loxo, ku nekk liggéey, boobaa danañ xam kan moo incompétent ak kan moo compétent. Mais naka ngay jëlee Venezuela depuis des décennies nga di ko teg ay sanctions, di ko tere mu jaay pétrole am, di sàcc pétrole am, di arraisonner ay bateau, jël Iran di ko teg ay sanctions, di ko teg ay embargo, ba pare bu Iran amee problème inflation wala mu am problème économique wala mu am problème mu cherté de la vie, nga ñëw ne population bi voilà, gis ngeen seen gouvernement cas de tegee de côté. Mais tant que amoo ko, tu n'es pas à l'abri. Ndax seen yëfi dof yi, est-ce que gis ngeen ñu koy jéem a essayer ci Corée du Nord? Xalaatuñu ko. Ñi fi nekk di naïf naïf lu Kadhafi, il a payé le prix. Saddam Hussein, il a payé le prix. Iraniens yi, depuis 2003, ils avaient la possibilité d'avoir la bombe. Mu ñu nekk fii di jaay affaire u majalicien, ils vont payer le prix ñoom tamit suñ moytuwul.
Ndax daa ëpp li muy am feneen wala maanaam pourcentage yi muy am ci pétrole Venezuela bi, ndax loolu moom dafa ëpp foofu li muy am feneen wala nu demee noonu ba tax na maanaam mu sanctionné ko moom donc.
Waaw, yaram Sëñ Cheikh Ba daa wàccaat ah. Waaw moom.
Waaw, daa mel daa wàccaat moom laa bëggoon a laaj, waaye daa mel.
Xam nga Venezuela dañuy wax ne Arabie Saoudite ëppale wu ko pétrole, ci la ñi wax, ci la ñuy wax ne ëppale wu ko pétrole, xam nga 17 % ci kii moo Arabie Saoudite duñu sore foofu 17 %. Léegi Amérique dafa basé woon sécurité, maanaam garde sécurité Arabie Saoudite, Arabie Saoudite permettre ko muy kii da maam, parce que du ma ne contrôle pétrole am, mais de toute façon nu ñu koy waxee ci dollar lañ ko doon kiyee, te loolu da doon téye dollar bi. Defe naa même chose lañ bëgg ci Venezuela, loolu da leen permettre ñu contrôler pétrole ci àdduna bi yëpp. Li ci des mooy maanaam li ma doon wax sànq Mohamed, mooy que ne gis nga Amérique bañ léegi tey ma def 100 ans yaakaar naa biñ commencé di def seen lii ba léegi si, maanaam di samp ci seen bopp ci àdduna bi fépp.
Léegi nag pour nga contrôler, maanaam pour nga dindi loolu, yaakaar naa li ci Russie sax, maanaam ci dem engagé dëkk boobu noonu, jéem ko kii, parce que hors de question la ci ñoom ko ñu nangu keneen di fa def leneen. Leneen li nga xam ne ni waruñu ko woon a autoriser pour man mooy fexe ba OTAN nekk ci dëkk yi, dëkk yooyu yëpp nga xam ne ñi ngi woon nekkoon ci contrôle soviétique yi lañ nekkoon bu yàgg ba léegi si nga gis ne dem nañ ba mu yooyu yëpp ñu perte ko contrôle. Damaa xamul nag bu fekkoon ne jamono jii Poutine di fi nekk la, dana amam déet. Ñoo xam ne lii Russie di jéem a def ci Poutine la tàmbale daal, maanaam bis bi li leen permettre loolu mooy médias yi ci àddina bi yi ci ëpp duñ ci wax. Te bu dee Russie la, maanaam ñëpp xëy ŋawti ŋawti waaye Russie ba duñ fi jarati dara. Léegi nag fulla ak fayda jooju mu am ci Ukraine ba tax maanaam biñ ne xalaat OTAN dugg Ukraine mu ñëw def lii mu def nii, parce que là pour man foofu la amoon ligne rouge, mais yaakaar naa ligne rouge boobu da gaw ma ne am na ko fu ma ne Venezuela wala mu am ko feneen wala feneen, maanaam comme ni américains yi mën a xëttee n'importe quelle ligne, muy Nations Unies, muy fu mu mën di doon. Russie gaw ma ne mën nañoo permettre seen bopp loolu fi mu ne nii. Loolu nag ndax fulla la ci ñoom wala fayda la wala ñàkk nañ fayda wala laa comprendre ma xaw ma. Américains yi tamit gëm naa ne lépp loo xam ne nii nar nañ koo laal mu nar a indi benn problème bi seen diggante ak Russie, soit dañuy wax ci suuf lay doon, soit lu mu mën doon, waaye gëmuma ne lu américain di laal lay doon, parce que nag lu mën a xew danañ éviter Russie moom. Russie moom yaakaar naa du ñeexum ñebem kenn moo xam ne nii da ngay dem tuddati. Léegi nag bu dee ci yeneen dëkk yi la nga xam ne da ngay song bee dëkk man moo war la ñoo laa song, ndax réellement jaral na ko waa Russie ak yooyu. Loolu ma xanaa ku ma ci gën a xam dara wax ci, waaye gëwuma ne américains yi fiñ ci àgg keneen àgg na fi. Lim leen jaral it gëwuma ne jaral na ko kenn. Droit yi
Kon moom li muy xalaat banaan Russie mooy ñàkk fayda, bu dee Russie daa gis ne daa war résister taxaw carrément comme na ko Mohamed di waxee, maanaam bëgg a fexe ba ndaxam moo ngi am ay pourcentage ci li nga xamante ne mooy pétrole bu Venezuela bi, bu ko bëggoon a ñàkkante Amérique, bëgg a wane ne Amérique li muy def te fenn ak yu mel noonu, loolu yaakaar naa dana mujj nekk troisième guerre mondiale boo xam ne moom dana tàkk daal te ci bilaa ma xaala moom ci lu benn sikk sàkk. Noonu laa njort.
Maanaam leneen lay doon ndax moom déjà bi ñu déggee bi.
Corée du Nord amul boobu sens sax moom. Problème bi mooy nekk ci àdduna bi di jëflante ak yeneen réew yi sax. Corée du Nord dese na ko am. Corée du Nord.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu dëgg la, moom dafa xat ci lim nekk moom.
Waaw, Russie lim ci amako si néew bu ko bëggee garder, wala Chine lim ci bëgg a amako, lim ci amako si néew bu ko bëggee garder, mooy waral ngay gis yenn affaires yi di yéeg ak a wàcc. Des fois nga gis Chinois yi toléré dara, des fois nga gis Russie toléré dara, parce que Amérique da leen di jiitu ci course boobu ba pare. Mais militairement laa gis Russie mën a tenir terre Amérique militairement. Économiquement laa gis Chine mën a tenir Amérique.
Ndax Irada, boo seetloo depuis bi ñu teewee président bi, depuis bi ñuy téye président Venezuela ba léegi, boo seetloo président Corée du Nord bi essayé na ñaari missile. Xoolal, boo xoolee essayé na fi ñaari missile ci diggante bi, te booy xool loolu yëpp mooy cokkaas xaar ku ko tudd wala ku ko laal kese. Man moom laa jàngat ci moom.
Kooku moom wérut moom.
Te boo seetloo depuis 2012 ñoom ñaar, moom ak borom greffage bi ñu amee woon problème génn ci, maanaam dañoo génn ci tënk bi nga xamante ñoom dañ koo tënku ci bu ñuy naseex dara ci Nations Unies yooyu, ñoom bokkuñ ci, dañoo génn moom. Comme ñoom li nga wax rek, dañoo xat ci li ñu nekk. Dañoo xat bu baax.
Te boo xoolaatee Diggante Russie ak Venezuela, man je trouve que ne Venezuela, man damaa jàpp ne maanaam Venezuela am na lu fa xew loo xam ne ni ba léegi si waat waxuñu ñu ko wala dara, waaye am na deal yu am yoo xam ne nii Russie ci boppam mën na cee bañ a mën dara, parce que li ñuy daal def moment boobu noonu mooy bu fekkee ne gouvernement ba fa nekkoon moo continuer di fa nekk, ça veut dire que ay deal am na. Ay deal am na.
Waaw kay.
Bu fekkoon bu fekkee dañoo lànk li Maduro doon lànk, bu fekkoon lànkoon nañ la Maduro doon lànk, mais duñ fa toog, Amérique du leen bàyyi ñu toog.
Irada, loolu laa la Loolu laa la junj sànq. Loolu laa la junj sànq naan la maanaam est-ce que du amul ay gaa yoo xam ne dañoo nekk complice ci mbir mi daal, nekk ñu nekk ci biir kii bi loolu.
Man loolu laa gëm de, man loolu laa Te wax nañ ne maanaam wax nañ ne service sécurité
Maanaam xëy na Russie ne tell taxaw di leen seetaan, parce que mbir mi tamit.
Moom ak Trump fii pour ñu bañ a am benn problème ci wàllum guerre ak yu baree baree bari. Man damaa jàpp ne loolu yëpp ak noote la de, ak ñàkk fayda la pour muy naan sa pétrole ci xel.
Yaaram, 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 xoolal li dal Allemagne, xoolal li dal ay Français, dëkk yooyu niñ toll. Xam nga fi ñu àgg, xëy na Venezuela àggu fa ci kii. Pourtant Amérique daf leen a def loo xam ne nii mënuñu ci dara, arrangé wu leen ci benn côté, ñoo ci loratu, teewul dañ ko continuer def, parce que Amérique moom li ma leen wax rek dafa àgg foo xam ne ci yenn réew bu kenn bëggut la, mais du économie du la.
Loolu ke yan jàll musal kay.
Si nag moom mën naa téye Amérique léegi, mën naa créer problème léegi Amérique ci économie. Ñu bari na xëy na duñ bëri lool. Chinois yi nag ñoom ñoo préféré xëy na bañ fi nekk di ko def yenn kii, parce que ñoom dafa mel ni dañuy bëgg a dem, mais en silence lañ bëgg a dem, bëgg ñoo wane seen ay muscle wala dara, ndax Amérique loolu lay bañ, Amérique loolu képp lay bañ. Waaye chinois yi niñ rawee Amérique ci côté yu bare bari ci économie dafa bari. Mais Venezuela bu fekkoon ne par exemple fi ñu doon li ñu doon wax sànq, Venezuela bu fekkoon ne maanaam Maduro moom moo war a rocceeku génn, bu fekkee dafay xew, maanaam service secret russe yi am nañ information yi, mais duñ def dara, parce que bu fekkee ne ña fa nekk war a bokk, ña fa war a nekk gi waddu Maduro nekkut ne bala moo mën a nekk bokk waa Venezuela yëpp dañoo taxaw bañ a contrôler ñi fi nekk pour mën a continuer am ak ñoo relation, parce que état yi seen ay intérêt dañ koy défendre, maanaam nu mu gën a kiyee dañ koy défendre. Mais lii moom am na lu ci xew loo xam ne nii état yi nag wax dëgg Yàlla moom mën nañoo kii, mais des fois dañuy am yoo xam ne nii bu ñu la ko Doo xam wala boog da nga dem ba mu yàgg doo nga xam dëggantaan ni la demee. Mais Russie moom, man wóolu naa leen ci niveau wu seen ay ni ñu koy wax loo xam ne nii day aaja di bàyyi xel daal, ndax état yi moom, wax dëgg Yàlla, seen ay intérêt fi mu ne nii dañoo toll ci di ko défendre, waaye daanaka ñi ci prêt pour sacrifier wu seen leen daa bëriwut. Iran rek laa gis mu nangoo sacrifier boppam pour Palestine xanaa.
Mais xam nga Irada, maanaam Russie am na matériel, am na mental, pare na ci bépp côté, maanaam mais parewul pour maanaam taxawal ji jàmmaarloo dëkk bu mel ne Amérique. Iran da ngay seetlu maanaam bi Iran di xeex ak Israël, xam nga guddi ga nga xamante ne moo ngi koy song, moo ngi ko Israël moo ngi koy song, ku ne ko woon yow combat bi lii nga ciy jëlee moom, xam nga ne du ko gëm. Moom dafa jàppoon ne bu ci duggee moom 2 fan lay doon mu jeex wala benn fan. Mais bu demee ba xam ne yëf yi yëpp na ko doole nag, fi ne nag américains yi nag xam na nag ndekete Iran du ku ñuy këll-këllee nag. Si la ci soog a dugal loxoom pour affaire bi jéem a fay, pour mu fexe négocier pour ñu bàyyi Israël. Mais boo seetloo ni mbir moom doon doxee, da ngay xam ne maam loxoy américains yi 100% moo ci biir, dëgg Yàlla. Nangam ak nangam te du mujj fenn. Buñ toogee ba mu neex ñiy sànniwaat, buñ toogaatee 2 fan ñiy sànniwaat, foofu lay mujj. Te bi Israël jàpp jàmmaarloo ak Iran balaa semaine bi, balaa ma doon un mois rek, maanaam nga xam ne dëkk bi day fay kamaj. Balaa loolu yëpp di am, Amérique dugal na ci loxoom pour bëgg affaire bi gaaw jeex, ndax xam na ne sawaay mii fi ñu ko jëmee baaxut. Def na kaat at mi ngi ci suuf.